جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellu soit ak yow si sa bind Darsul Yawmi si semaine bi, sa quatrième numéro. Sa quatrième numéro te mi ngi la ko dugalal si li nga xam ne mooy faratay julli. Kon loo si dégg ba léegi rek, léegi Oustaz Babacar di wax, Oustaz Ndiaga di ko wax rek, ba léegi loolu moo dellu si waat. Ndax nit ki buy def war naa xam li muy def, ndax borom Laxdari dafa ni warul si benn nit muy def lu dul rek la muy def war naa xam lu ko si Yàlla di àtte ëllëg. Te ëllëg ñun ñëpp suñu passeport, visa bi ñu war dem yomal xiyam, mais mooy julli. Su baaxee lépp baax, su baaxul li si des lépp du baax. Kon nag julli googu kenn su ñun warul di ko fowee. Ku si nekk war ngaa xam li nga xam ni moo si sa devoir nga def ko si yow mi nga xam ne yaa bokk si daairatul iman. Ndax saa yoo déggee yaa ayyuhal lazina amanu rek, di nga taxaw xaar ba xam yow lan nga si am. Mu ne la bokk na si kàbbaru armal, bokk na si yéene bi si njëkk mooy yéene. Ginnaaw yéene, kàbbaru armal farata la, taxaw kàbbaru armal farata la, jàng fatiha farata la, nga taxaw jàng fatiha farata la, nga rukkoo farata la, mooy jàpp say oom, siggi si rukkoo bi farata la, nga sujjóot farata la, nga siggi si sujjóot bi farata la. Beneen bi nga dal yem, ñu koy wax i'tidaal, di ko wax tumaanina. Ñun nag ñu bari si ñun, oustaz, bu ñuy jàng alxuraan dañuy jaayu. Kon ndax bi ñuy jàng alxuraan di jaayu foofu, i'tidaal gi ñu war a am, concentration bi ak dal bi, est-ce que dina ñëw? Beneen bi mooy sëlmal farata la, nga toog sëlmal tamit farata la. Kon mbokk yi, loo si dégg, boo xamee farata yi, loo yàq si julli gi di nga xam fan nga koy réparer. Booy xamee sunna bi, li nga yàq si julli gi di nga xam fi nga koy réparer. Te farata nag kenn du ko sujootal. Kon loolu moom moo doon sa deuxième, sa quatrième numéro si semaine bi si Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.